18 heures jotee, loo ca nekkoon 20 dana ci yokk. Loolu nag gouvernement bi moo jël boobee décision. Dafa nekk kon subvention yi nga xam ne defoon nañ ko ci wàllu énergie bi, dañ ko supprimer, kon consommateurs yi ñoo koy supporter. Wàllu dund gi ba léegi dana dem ci Thiès, rawatina kon noot guy jama. Foofu nag boo saagunul pomme de terre ak soble dina manqué, ndax ñoom ñi nga xamante ñoo yëngatu ci wàllu woowu dañoo ami jafe-jafe. Li ko waral mooy engrais bi moo am rupture, ndax rek jamono ji crise bi nga xamante ni kon moom la ñu nemmeeku ci àdduna bi, ba tax na kon chaîne de distribution bi ñu nemmeeku ci ay jafe-jafe. Coalition Yewwi Askan Wi, ginnaaw bi leen préfet bu Ndakaaru tere seen manifestation tey jii, kon ñoom nee nan dinañ rek dëppoo ak yoon, maanaam jël acte beneen yoon nag danañ tàmm seen beneen itinéraire te bi pa duñ ci dellu ginnaaw. Ismaïla Madior Fall wax na ci candidature bu président Macky Sall. Moom nee na Macky Sall moom mooy seen candidat, wuute ak kàddu yi mu fi njëkk a yëkkati ba ni doog a soppi constitution bi ci atum 2016. Dinañ ci ñëwaat kon ca nam gën a yaatoo su ngeen taaxirloo ñu yaatal xibaar yi. Dal leen jàmm ci xibaar, ñu tàmbale ko ak communiqué bu gendarmerie nationale. Ñu ngi ñuy xamal ne kon kiin wala ñaari nit ñi njortoon ni ñoom ñoo faat kii ni soxna si nekkoon franco sénégalaise fële nga xamante ni kon moom mooy ca Somone, nekk ca département bu Mbour, rawatina kon këram gi ñu tuddee les Aiglettes. Ñoom ñaar ñooñu kon di ay samba boy, teg nañ leen loxo démb 5 fan ci weeru janvier, ginnaaw nag kon bi ñu defee boobee agression contre soxna si nga xamante ni kon moom ba léegi rek identité am jotuñ ko woon décliné, laata kon ñu càmbar ba xam ni moom dañ ko yeewoon fitnaal ko. Ginnaaw kon rek ñu jël ay morceaux yu ni mel takk ci kanam gi. Kon ñooñu gendarmerie jàpp na leen. Enquête boobu nag, haut commandant de la gendarmerie moo ko confié woon brigade de recherche bu Mbour. Investigation yi nag ban ko gaawtoo def ko, identifié nañ ñaar ñoo xamante ni kon ñu ngi leen fekk rek ñu yor ay objet ki yu ni mel daal yoo xamante ni ban ko xóotalee xam na ni kon ñoom ñoo faat soxna soosu nekk franco sénégalaise. Loolu nag ma nga xewe woon ci fan yi ñu génn, këram ga nga xamante ni kon moo nekk les Aiglettes ca Somone ca Saly. Muy communiqué boo xamante ni division de la communication bu gendarmerie nationale ñoom ñoo ko génne. Tëggin nar a nemmeeku ëllëg ci samedi gi bu 6 heures ci ngoon jotee, jëm rek kon ci essence bi ak gasoil bi. Lu ca nekk kon 20 danañ ko yokk rek, muy loo xamante ni gouvernement bi moom moo jël boobee dogal. Dogal boobu nag li ko waral mooy subvention yi nga xamante ni doon koo defoon ci hydrocarbures yi. Dafa mel ni kon état bi daf ko rek supprimer. Su ko defee kon ñi nga xamante ni ñooy consommateur, rawatina yor ay automobiliste, ñoom ñoo koy supporter. Nee nañ dit courant bi dinañ ci nemmeeku yokkute, wante ñi nekk ci première tranche bi moom mbir moom du leen soxal. Dinañ ci ñëwaat ci ngoon ak kilifa yi. Jamono ji ñuy waxee sax, premier ministre mi ngi présider ab conseil interministériel ñu jagleel ko kon li naan souveraineté alimentaire. Xëy na dinañ càmbaraat lu ni mel ci suñ yeneeni xibaar. Dund gi ba léegi boo saaganul nag jafe-jafe dana am fële nga xamante ni kon moom mooy ca Noto, rawatina ñu yëngatu ci mbayum dër mi, ndax engrais lan ne moo am rupture. Rupture boobu nag moo tax kon tool ya daanaka kenn nekku ci, te buñ sàgganul pomme de terre ak soble moom dina manqué ci marché bi. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop ak Say Latir.
Li ko dagge Kayaar jàpp Jandeer, Kër Mbir Ndaw bëgg Nooto Guy Jam, gox yi de bokk ci zone des Niayes, daanaka gis nañu fi ay baykat yu mag ñuy yëngu ci mbayam pomme de terre ak soble. Ñu ngi leen fekk ci diggu tool yi. Daanaka nji mu bees la ñuy arrosé, waaye li ñu gis ren jii de ci tool yi ci waxtu wi tembe de, daanaka dañ daan wax ñi ngi waaj a ñoral, waaye ren ji mbir mi dafa làmbeer, ndaxte baykat yu bari nee nañ amuñu jiwu ak engrais.
Tey am na ci ñoo xam seen tey ñu ngi defar seen tool, bay nañ ko, labourer ko ba pare, te amuñu jiw buñ ci dugal. Dañuy mujj dugalee, ñii dañuy mujj dem bàyyi tool mu noonu mu tëdd. Ci yenn ci commerçant yu koy andi di ko jaay ci diggante bi nga xam intermédiaire bi, dana dem ba saako bi dem ba 14 000 francs. Moment bii ñuy wax ak yow, gis ko nag moom moo ñu të. Beneen bi li njëkk a nekk problème mooy bi nga fi dalee dox ba tey, tourné nga gis nga gisoo benn matériel agricole ci biir tool yi.
Gora Dabo moom it ñu ngi ko fekk mu am njàqare lool ci biir toolam.
Ndax engrais, saako engrais bu ñu demee ba di ko daan jënd 12 000, 13 000, tey ñu dem ba alam bi ñu ngi koy jëndee 32 000, 33 000, métti na ci baykat. Saako araw bi ñu ngi koy jëndee 25 000 francs. Ku daan def 20 sacs mënoo koo def, da ngay obligé ji ma wut 5 sacs yoo ca tas tasal gàncax gi, da nga naan na baaxam du baax.
Nee nañ buñ sàgganul ren jii de, liñ daan bay ci pomme de terre ak soble dina wàññeeku bu baax a baax ci Sénégal, fii ci zone des Niayes.
Non, dana manqué à sa bu doon am 100 %, danañ perte ren 50 %. Loolu moom man maa ko wax. Waxoon naa ne soble ci kanam nañ ko séntu kilo bi 700, 800.
Te nag di sàkku nag ci directeur de l'horticulture ak ministre du commerce waajal Xool naka la ñuy taxawoo baykatu dër yi.
Coalition Yewwi Askan Wi kon nee nan jël nañ acte ci dogal bi préfet bu Ndakaaru jël ngir tere leen manifestation di rassemblement bu naroon a amal tey ci Place de la Nation, ñu gënoon koo xam ci Place de l'Obélisque. Autorité administrative bi nag lim joxe comme motif bokk na ci kon liggéey yi nga xamante ni mooy liggéeyu bus rapide transit direct BRT ak it fête de l'Indépendance bi ni waajal ci weeru 4 avril. Ba tax na kon rek mu ne loolu munta may ñu daal di fay amal boobee rassemblement. Ba tax na kon kuréel googu ti ëmb ku jéggi moom nee nañ bàyyi nañ ci xel, wante nag dinañ waaj beneen yoon ñu xool beneen itinéraire te bi pa moom duñ ci dellu ginnaaw. Def nañ ci benn communiqué di sa frère moo ñu ko tënkal.
Interdiction préfet de Dakar, conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi fas yéene ajandi manifestation bi nga xam ne tey la ko doon def ci ajuma ji. Ci ab communiqué, Khalifa Sall ak ñi mu àndal yemuñu rek ci respecter décision préfet bi, waaye dañ si boole artu. Ñoom nee nañu bi mooy yoon bu mujj ñuy nangu décision bu mel nii ak motif buñ leen mën a jox. Ci même communiqué bi, Yewwi Askan Wi di fàttali ne depuis seen manifestation bi amoon le 3 juin bi passé, bépp déclaration bu ñu dugal, préfet bi daf koy rejeté. Teg si jamono boobu waa Benno Bokk Yaakaar manifestation fii ci Dakar ak ci région yi nekk ci biir Sénégal. Ba tey ci communiqué bi, Yewwi Askan Wi jàpp ne Macky Sall ragal rek moo ko jàpp, teg si dafa yàkkamte essayer ngàndaay yi nga xam ne moom la jënd ginnaaw événement yi nga xam ne moo amoon le mars 2021. Coalition bi di xam ne tamit à partir de vendredi bi dina déposer beneen déclaration de manifester pour ajuma bi di ñëw, muy le 13 janvier 2023, pour Dakar, ci région yi, waaye tamit ci diaspora bi. Ñoom nag li ñu bëgg a dénoncer mooy dund gu cher gi, gestion des fonds du Covid, rapport au Cour des comptes ak li ñu tuddee recul démocratique ak tamit li nga xam ne moom mooy violation des libertés individuelles et collectives.
Loolu nag terewut jamono ji ca Place de l'Obélisque alkaati yi ña ngi fa fees dell, rawatina ko na police ak seen matériel di barricade ak i lacrymogène ba ci sax xeetu woto yi ñu tuddee dragon. Dinañ ci ñëwaat ak Pape Fara ñi ngi ci sunu yeneen i xibaar. Maire bu Médina di Bamba Fall kon daal dinay dëggal laaj yi nga xamante ni naataangoom bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye laaj na ko maire bu ville ba di Barthélémy Dias ci budget bi ñu jàpp ni daal am na ci loo xamante ni du farata te bu ko leeralu daal ak luubal lay gën a nuru, jëm rek ci loo xamante ni daanaka ak bànneexoo la, te li nga xamante ni rek jëm na ci wàllu investissement ci lañ waroon a gën a bàyyi xel que li nga xamante ni moom mooy wàllu woowu, ndax fonctionnement bi moom moo ëpp kon lañ ca def. Bart moom Bamba Fall daal ci yokk ne Barthélémy Dias dafa am projet boo xamante ni projet immobilier la, maanaam fële nga xamante ni moom moo nekk ca Médina, mu bëgg faa tabax ay immeuble ngir luye ko, te loolu moom nee na du ca dal. Ba tax na sax saisir na ci préfet bu Ndakaaru ngir mu wax ak kii maire bu Ndakaaru. Ñu déglu ko, moo nekkoon ganu Info du matin.
Let jarul diaboliser Barthélémy Dias nag, c'est-à-dire budget bi dafa xaw a douteux nag. Am na dépense yoo xam ne dafa jéggi dayoo, ay 500 millions voyage ak ay nawetaan am na nga def ci 500 et quelques millions, ay voyage yu dul jeex ak tamit investissement yoo xam ni ci quelques communes yi mu bëgg rek la ko fay def. Médina ak yow Fass Colobane yooyu ay plateau dara duñ ko gis ci li ville di def, loolu lañ dul nangu. Problème mu Médina bi nag mooy bi ñu def acte 3 bi, texte yi dafa clair, dafa ne ville fépp foo xam ne amoon na fa ay bien wala mu commencé sax di tabax, mairie ba fa nekk moo koy doon. Mais bi ñu ñëwee Médina, bu weesoo marché Tilène ak école yi ak ña quelques édicules, ñun am doon nañu dara. Suuf soos ñu waroon doon, dañ ñoo gëmoon ne mutualisation day am, bàyyil ñuy investir fa, taxe yi Médina jël ko, ndax ville dootul jël taxe parce que la ville amatul compétence marchande. Mais tey Barthélemy, du ma ni moom la parce que fekk nekkul woon conseiller, mais gis nañ ni daf ko bëgg a soppir ñi daal di koy tabax ay immeuble, xaw ma da koy jaay, xaw ma da koy louer, mais Médina moo ko gën a soxla. Bu dee loolu moom, loolu du mu saam, suñu bakkan lañ ci teg, mais loolu du mu saam.
Mbiram mandat bi mu mel ni kon moom Ismaïla Madior Fall di ministre de la Justice, garde des Sceaux, nekkit ab constitutionnaliste, loo xam ku ne xam na ni laale na rek ci révision constitutionnelle bi ñu amaloon ci atum 2016. Yëkkati nay kàddu démb ci Rufisque Ouest ban doon rek wax mbirum jaayum carte bu APR, daan ne kon Macky Sall moom mooy seen candidat. Kon mu mel ni kon buñ sukkandikoo ci moom, validé nañ boobee candidature. Daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni yëkkati woon na ko ci atum 2016 ne moonte Macky Sall munta def lu ëpp ñaari mandat. Ñu ñëw ci fàttali ak Alassane Ba.
Nul.
Kàddoom dañ ci war a bàyyi xel bu baax ndax rôle bi nga xamante ni joué na ko ci coppite yi ñu andi ci constitution bi ci atub 2016. Moom jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllub yoon, génnam gi mu def bu moyit dana yokk ci xar mi karaw lu jëm ci coowal ñetteel bi mandat bu président Macky Sall, moom mi nga xamante ni dafa yàgg défendre xalaat wi ne njiitu réew mi mënta sampat ndëndëm ñetteel bi yoon ndax constitution bi lim ci wax dafa leer.
Koy fal pour ñaari mandat. Article bi continuer wax ne Ku ñu fal benn Sénégalais, noonu sax la ko waxee: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Mooy benn Sénégalais mënul def lu ëpp ñaari mandat. Benn Sénégalais mënul def plus de ñaari mandat. Loolu kañ leer na.
Waaye nag ci jamono ji, ana ban Ismaïla Madior Fall la ñu mën a déglu ba am lu leer ci suñu bopp yi? Ndax 2016 li ñu doon wax moo di ne mandat bi la ñu bëgg a jëlee 7 at yóbbu ko ci 5 at. Bu ko defee ñu régler problème bi, ndax problème bi jëm ci wàllum nombre mandat yi, ay juriste yu bëri jàppoon nañ ni régler nañ ko ba noppi. Jamono ji nag ñu gis ne mu sori lool lu jëm ci wàllum interprétation ci wàllu yoon. Professeur de droit constitutionnel bi di ñu tegal xalaat ci wàllu politique.
Politique représentativité la, politique ay nit la. Majorité des Sénégalais suñu taxawee takku ne président Macky Sall dañu bëgg nga continuer, dinañu mobiliser woteel la 2024 nga nekk candidat, nekkaat président de la République. Président day nekkaat candidat te nekkaat président de la République. Jaay carte bi, njariñ li mooy suñu jaayee 2 millions de cartes, dinañu ne 2 millions de Sénégalais bëgg nañu président Macky Sall nekkaat candidat. 2 millions de Sénégalais nag suñu taxawee ne président bëgg nañu nga nekk candidat, loolu kenn mënu ci dara, ndaxte c'est la majorité qui décide. Moo tax du ñu wax ay waxu yoon.
Ana lan la ci ndeyum bi ligi xalaat ci coow li? Ndax bu fekkente ni ay jegeñaalem yu bari ñu ngi sàkku mu sampaat ndëndëm ñetteel bi yoon. Waaye nag moom président Macky Sall mu ngi des ba léegi ci waxam ji, du ne waaw du ne déet. Waaye nag li ni mel du yàgg dara mu am ci loo xamante ni dana ko ci gindi askan wi.
Di fàttali ni ëllëg ci samedi bi, soxna yi nga xamante ñoo nekk ci APR, ñoom it dinañ daje ci Grand Théâtre ngir investir Macky Sall mu nekk seen candidat ci yooyee élection. Dañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Jàngalekat yi nekk kon ci SELS, di Syndicat des enseignants libres du Sénégal, ñoom nag déposé nañ benn préavis tey ji ci ajuma ji sax lañ koy def, ngir rek gouvernement bi dañoo jàpp ni respecté wut accord yi. Ba tax na secrétaire général bu bees boobu SELS moom nee nañ sax am na grève de la faim yoo xamante ni ñii di chargé de cours yi ñu ngi koy def ci daara yi, te loolu jaarul yoon. Ñu déglu ko moom Pape Mbaye Sylla, moom mi ngi yëkkati kàddu yooyu ci micro Abdou Diouf Diagne ak Bamba Samb.
Danañu déposer li ñu tuddee préavis de grève. Lu tax? Parce que dañoo am ay doléances, ay ñaxtu yoo xamante ni posé woon nañu fi table de gouvernement bi, ba léegi amul saafara. Am na sax loo xam ni mi ngi woon ci protocole d'accord bi te léegi ba léegi kenn jëfewu ko. May fàttali ni dafa am ay ñaxtu yoo xam ni fi mu nekk nii gouvernement Sénégal il faut mu indi ci ay saafara, te ñaxtu yooyu mënul a xaar. Benn bi mooy problème mu jàngalekat yi ñuy tuddee décisionnaire te ñu nekk ci système bi bari lool, macha Allah. Jàngalekat yooyu, bu ñu ko doon tënk ci olof, dafa nekk xeetu jàngalekat boo xam ni am nañu même wareef que ñëpp, wante amuñu même sañ-sañ que ñëpp. Dañoo am coono ci seen wàllu payoor, am coono ci seen wàllu carrière, am coono ci seen wàllu retraite. Loolu ñun danañ ci taxaw incha Allah ba ñu saafara ko ci délai yu néew. Mën nañ cee tudd également problème professeur yi nga xam ni ñu ngi leen di tuddee chargé de cours. Chargé de cours ay instituteur la yu ñu jël yóbbu leen collège ñu jàngale comme professeur, wala ñu yóbbu leen lycée, wala bokk ay professeur de collège yoo xam ne dañ leen a soxla lycée, ñu yóbbu leen foofu. Yoon li mu wax mooy ku def 2 at ci poste chargé de cours, dañ laa war a yóbbu FASTEF, école normale FASTEF, nga def formation.
Jafe-jafe ci wàllu suuf foofu nag nemeeku nañ ko ca Toubab Dialaw, nekkoon ca département bu Rufisque, lu toll kon ci 600 hectares yoo xamante ni kon nen dañ koo jox ay entreprise yu jóge ca bitim réew. Ba tax na kon askan wi nee nañ bu ci nguur gi waxut danañ wàcc ci mbedd mi ñu dégg leen. Ñoom nag dem nañ sax ba ci am ay ñaan yu ñu doon def ca jàkka ja ngir rek kon ñu teel leen a dégg. Abdou Diouf Diagne, Bamba Samb.
Daal di dalal dënn yi nga xam ne tàng na lool ci Tubaab Jalaaw. Askan wi nag nga xam ne dañuy ñaawlu ay nit ñi nga xam ne dañu fay ñëw di indi ay titre nag di xamle ni dañ leen fay jox ay suuf.
Atte xeex te fi ñu toll dañu nekk ci sànninte ay kàddu. Ñu di la wax yow président de la République na la waxal kilifa yi ñëw fii bëgg suuf soo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo ko bëgg séddoo. Dama ne daf nu jaral lu rëy, te bu soobee Yàlla ak nu ñu ci mën a taxawee dinañu ko ci taxaw. Lépp lu ñu war a def dinañu ko def ba lii bañ a am. Bu fekkee bëgg nga jàmm sam réew nag, waxal ak ñi ñu arrêté bàyyi suufi baa doole yi. Nit mënul amul dara.
Li mu am as.
Ngir nag bañ a àgg ci musiba boobele moo tax kii fi teewal xalifa général kullu murit ci Tubaab Jalaaw di sàkku nag ci njiitu réew mi mu daal di àddu. Sëriñ Fallou Mbacke nag di sàkku sax toog ak kilifa gi ngir ñu mën a waxtaane jafe-jafe suuf yi nga xam ne dañu koy jànkonteel ca gox boobele.
Yëgal président ni ko 600 hectares yooyu, bu fekkente ni moom moo ko joxe, war na seetaat bu baax moom fi mu ko joxe, ndax ñun 600 hectares yi dafa ñëw ba ci biir dëkk bi, foo laal fi mu toll nii ñun la Dubaaya ko moom. Bu fekkente ni Dubaaya état daf ko ameel suuf, ñi war ko koo fay, war nañoo xool feneen fi ñu ko fay furut fi nga xamante ni population bi dëkk nañ ba pare. Man daal sama kàddu yi démb mooy sama kàddu yi tey. Lii xew fii, président dama jàpp ne yëg ko. Su fekkente ne yëg na ko, ñun war nañ cee dalal ñu toog waxtaan ci ak moom ndax ñu mën a gindi askan wi.
Njiitu réew mi tamit ñuy sàkku ci moom mu daal di fexe nag ba nit ñi xam dëkk bu nekk fan la yem, muy Tubaab Jalaaw nekk ci région bu Dakar ak Ndaayaan nekk ci région bu Thiès. Ñoom ñi saa su nekk nag dañuy am jafe-jafe ngir xam fan la sa moroom war a yem.
HLM it am na kuréel gu fa jóg di dànkaafu commune ba, ndax noonu jàpp ni rek centre de santé ba réfection bi am na ak tiitaange gum jur ci ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo fa nekk. Ñoom nag HLM ma commune lañ tuddee boobee kuréel ngir rek su ko defee construction bâtiment boobu ñu daal di xool naka lay def ngir mu mën a mucc ayib, su ko defee kuy feebar ñu mën la faa fàcc. Ñu déglu ko ki jiite collectif bi di Ousmane Samb ci micro di Saprera.
Bi daal lenn rek la, mooy fan yi yëpp ñun dañoo am njàqare ci benn liggéey boo xam ne moo nekk nii ci ñu ginnaaw, muy poste de santé bi. Léegi nag poste de santé bi dafa nekk benn tabax boo xam ne dafa am solo trop ci suñu gox bi. Léegi nag mu am benn historique bu fi amoon, dafa am benn dal boo xam ne daf fi daanu woon, ñu réhabilité ko. 4 mois après beneen partie daanu, ñu gisaat encore ñuy réhabilité léegi totalité kii bi. Te ñun suñu inquiétude mooy dañoo gis ne liggéey bi amateurisme total moo si am. Te tamit am na ay questionnement yu bëri yoo xam ne posé nañ ko fi, mais honnêtement amuñu benn yoon réponse ci municipalité bi. Léegi nag ñun lu ñu ñor mooy ñu wax ñu liggéey bi kan moo koy liggéey, kan moo valider étude bi su dee am na, ak tamit ban mission de contrôle lañ ko jox, parce que bâtiment public la bu war a recevoir du personnel. Mais c'est-à-dire ñun xaaruñu plan A wala plan B si moom. Ñun lu ñu bëgg mooy bâtiment bu baax, ñu am certitude que baax na, liggéey bi tamit lépp leer na, jaar na si yoon, ba nga xamante ne ñun suba fii dañ fay bëgg a faj nit, mais bëgguñu fi nit dugg fi dee fi. Loolu rek nag lañ ciy daw. Amuñu benn animosité ak moom, amuñu dara. Te tamit saisir nañ comme question ñu leen wax, wax nañ ko ba sonn, mais daf ñoo nanguwul am, amuñu tontu bu ñu doy. Moo tax ñu ne kaay la ñu alerte opinion publique bi yëpp.
Ak ku joxe ndigal la.
Ah, da nga fay gis panneau de chantier wala dara? Amul dara fii de. Waaw, amul dara, amul dara, absolument rien. Ñun xamuñu si dara, xamuñu ku koy liggéey, xamuñu kan moo ko validé. Te ñun gis nañ si ay manquements. Comme man mii di wax ak yow, man je suis ingénieur génie civil. Suñu kër nii laa romb rek gis ko, manquement mi li wax nii yëpp foofu laa gisee. Te tamit manquement yi neewul ne dama ne lii dañ koy dindi, ay questionnement la yoo xamante ne ba léegi tamit amuñu si benn réponse.
Ca département bu Linguère foofa it askan wa nekk ca Mbuula, ñoom it nekkoon ca wetu Mbalaxe, ñu nga doon rek amal benn sitting ndax rek ndox mi nga xamante ni ci robinet yi daanaka nekkut ndox mu baax, te ca teen yi la ni mu rootee, maanaam dañuy dox lu toll ci 16 ci ay kilomètres. Salle de classe tamit gone buñ bëgg a jàngi loolu la ñuy dox ci distance ngir mën a jàngi, ba tax na bëgg na nit ñu indi ci saafara ci nam gën a gaawee. Ñu ànd ci kon ak reportage bu Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Nekk ca département bu Linguère, askan woo fay yeewoo dañoo am jafe-jafe ndox. Ndox may génnee ca robinet ya kenn mënu koo naan. Ñi ngi ko xamle ci benn toogaayu ñaxtu bu ñu doon amal.
Dañuy jeewu 5 heures du matin di dem ci teen ba. Heure bu ne 2 heures dañuy fekk sa teen ba. Amul heure bu ñu fekk sa teen ba daal. Ndox mi suñu dooy buñ ko naanee seen biir yi di daw. Tool yi salade dañ daan ji, heure bi dañuy meññ ak salade, mais suñ tool yi ren ku ji doo am, doo boo jiyee mu seey parce que ndox mu bon, ndox mi saf sàpp xorom.
Benn poste de santé ba fa nekk yàggaay ga jéggi na dayoo, bâtiment ya baaxatul te tamit manqué na matériel, ndax ñi ngi ko sos ci atum 1975. Ci wàllu njàng mi, CEM bu Mbuula di wéy ak ay jafe-jafe ndax kenn clôturé wu ko, te ñu bari ca ndongo ya ñu ngi jàngee ci ay abri provisoire.
Poste de santé bi boobu ba léegi ni meloon noonu la mel. Lu fa dolleeku lu nekk, comité de santé bi moom moo ko fa yokk. Keneen yokku fa dara, keneen def fa dara. Wax dëgg Yàlla, fi ñu toll nii ak fi jamono toll léegi, laaj na ñu reconstruire ñu ko ba nga xam ne bii mu nuroog jamono, équiper ñu ko. Wax dëgg Yàlla, ndax fii léegi dafa peuplé. Chaque année ñun ñooy jël premier du centre bu moyen daaw.
Suñuy élèves ñooy jël premier du centre. Te bi fi ba fi may wax ak yéen nii, soo ñëwee munoo xàmmee fii mooy CEM bi wala fële mooy CEM bi. Ay salle lan ñu abal, léeg-léeg école primaire bi abal ñub salle, wala jigéen ñi abal ñub salle, wala am kër gu ñu abal ab salle, loolu lañ fiy jàngee.
Dem ca Mbuula lu jafe la, looloo waral askan wa di sàkku ñu tali leen diggante Kamb ak Mbuula te mu toll ci 10 kilomètre ak 6.
Yoon bi ñuy wax Daara Mbalaxe, wax dëgg Yàlla day buñ sañoon sax mu romb Daara Mbalaxe, waaye ndax caxat bu lawee rek dana teq ko, bëggul mu law, waaye buñ sañoon ñun tamit wax dëgg Yàlla mu agsi fi ak nu mu fi agsee nag, bu ñu mënoon a dimbale nag mu am branche bu génnee Kamb def Mbuula 16 kilomètres moo ñu gënal.
Ñuy amal at mu ne seen gàmm googu, askanu Mbuula di ñaan kilifa yi ñu jàppale leen ngir seen nekkuwaay gën a mën a ñoŋ, bu ko defee ñu mën a dalal seeni gan.
Wàllu koom-koom ak agropole yi gouvernement bi bëgg a samp ci réew mi, maanaam diwaan bu nekk ñu jox leen ay agropole daje fa kon région yi, comme ni ñu ko defee ci centre diggante Malicounda Sandiara, maanaam ci département bu Mbour. Am na agropole sud, am na it boo xamante ni ci Sénégal oriental la nekk. Ñoom nag ban ko càmbaree démb, ñoom kilifa yi ñu ko dénk jàpp na ni yooyu agropole ngëneel la ci li nga xamante ni moom mooy développement industriel ci Sénégal, rawatina wàllum xëyum ndaw ñi, waan tamit lépp lu jëm ci wàllu production ci li ñuy bay fii ci Sénégal. Su ko defee it wàllu autosuffisance boobu ñu mën koo am. Ñu déglu El Hadji Djily Mbaye Lo, mooy coordonnateur national des agropoles ca ministère bi ñu dénk wàllu industrie, ci micro Alioune Diagne.
Sénégal gi yëpp ñu ne donc nañ ci dolli ñaari agropole, muy agropole ouest bi nga xam ne mu ngi regroupé Malicounda, Nguéniène ak Sandiara, ak agropole est bi nga xam ne ci dernier conseil des ministres bi mu def Tambacounda avec le plan d'investissement de 500 milliards ci feddali ne ko, muy regrouper les régions de Tambacounda et de Kédougou. Agropole yi nag tey bu ñuy def suñ PTBA, pour ce qui est de l'anacarde, defar nañ 12 000 plants de manguier, déwén ñu ngi war a def 212 000 plants d'anacardier. Donc mooy ñetti filières yooyu. Waaye agropole du loolu kese, dafay am solo aussi ñu jàppale petites moyennes industries, parce que dafa war a indi emploi yu am solo ci réew mi. Moo tax ñu am convention ak bureau de mise à niveau ak ITA. Fi mu ne jàppale déggul 51 entreprises yoo xam ne ay yokkute ci koom-koom réewu Sénégal. Par exemple lu mel ne agropole centre, dañ ne état bi dana ci jëlee at bu ne 15 milliards de recettes fiscales. Dana tax aussi exportation yi ñu yokk ko de 5 %, mais aussi déficit de la balance commerciale ñu wàññi ko de 3 %. Bu ñu jegee ci loolu, ci wàllum emploi, ci wàllum infrastructure yi ñu war a def ci agropole yi, dañuy jàpp ne agropole dafa laal région yi nekk Sénégal yëpp. Agropole dafa war a transformer, fexe ba Sénégal def jéego yu am solo ci industrialisation, ba nga xam ne développement territorial endogène bi ñu doon wax, nit ku ne da nga mën a toog fi nga toog am fa liggéey, ñu valoriser le potentiel local, ba nga xam ne phénomène yu mel ne émigration clandestine et cetera dana wàññeeku.
Wàllu tourisme, acteurs yi daje nañ démb ci Ndakaaru. Ñoom nag bi nu càmbaree secteur bi, li nit ñi yaakaar ne na nekkut, maanaam secteur bi ginnaaw mbas mi mi ngi développé waat, ndax ku ne xam na ne yenn saa yi ñu yaakaar ni kon hôtel yaa ngi fees. Buñ sukkandikoo nag ci Fédération des organisations patronales de l'industrie touristique, ba léegi jafe-jafe baa ngi fi, ba tax na it bëgg nañ gouvernement bi indi ci saafara. Bokk na ci wàllu fiscalité ak naka lay def rek ba crédit ci banque yi ñu gën leen ko yombal. Démb kon la ndaje mi amoon fi ci King Fahd Palace ci teewaay suñuy naataango Aminata Mbaare Sow ak Youssou Baro.
Ñii di yëngatu ci wàllu tourisme te nekk ci secteur privé bi ne ba léegi jógaguñ ci lii di pandémie Covid 19. Ñu jàpp ni pandémie boobule andi na leen woon ay jafe-jafe yu bëri.
Parce que nit ki nekkoon ci coma 2 ans, mu génn ci, commencé ximbali ko tuuti, dégg nga, commencé jël tuuti force, waaye ba tey mu ngi ci lalu hôpital bi, génnagul ci lal bi. Nga jékki-jékki rek saa waay am loo ko teg ni ko foog ngay daw 100 mètres tous les jours, xam ne kooku du ko du yàgg. Ñu bari dañ leen licencié woon et que ñooñu pour ñu jëlaat leen, pour que mbir mi jëmaat kanam, il faut que ñu dal tuuti.
Tey jile ñu dajaloo seen biir ngir waxtaanee ci ban tànk la ñu mën a taxaw ngir gën a dëgëraat.
Lu bari dafa sooxee ci suñu liggéey. Ñu nag gouvernement jiital ci président de la République Macky Sall recevoir woon nañu, am ay dogal yu mu jël pour loolu. Moo tax sax dégg ma mbir mi xaw a dégg ma daal ñu génn ci te ñu ko mën a woowee, ndax dogal yi nga xam ne jëloon na ko. Ñu ne dogal yooyu nag bu ñu ko teel a bàyyi, nar nañu jox at bi nga xam ni daañu continuer xool Mbir mi naka la demee? Parce que mbir mi dafa doon daanaka c'est fragile, xaw ma nu ñu koy waxee, dëgëragul.
Jàppale boobu nag ñu jàpp ne dafa war a jëm rek ci wàllu lii di charge fiscale, maanaam impôt yi.
Waaw, bu ñu yaakaaree ni que toog nañu benn weer, hôtel yi xaw a fees tuuti rek, ñu ne ah, jeex na léegi, ñii ñu ngi ci naataange bu rëy, léegi laaj na li ñu leen dencaloon ci impôt yeeg lañ leen dencaloon ci lii ak lañ leen dencaloon ci lii, nañ leen ko réclamer ci benn bés. Loolu bu ñu ko defee rek ci saa si, waxuma la nit ki day feebar sax, mais ci coma lay jóge bi nga xam ne kenn xamul ndax dina ci génn wala déet.
Ci fàttali, diggante 2020 ba 2021, pandémie Covid 19 daal dina lor ñu bëre, secteur privé touristique desut woon ginnaaw. Bu ñu jógee ci loolu tamit, lii di inflation bi jógee ci guerre bi am diggante Ukraine ak Russie doonu lu yomb lool ci ñiy liggéey ci secteur hôtelier.
Wàllu aada ak cosaan, dañuy dem ca Bawol, diwaan bu naan kon Colobane. Foofu nag juróom-ñetteelu édition festival Signy, maanaam rek mbiram couleur. Ñun thème bi nag bokkoon na ci dellusiwaat ci cosaan, maanaam retour aux sources. Ba tax na rek bëgg na nit lien yi, maanaam képp koo xamante ni ña nga fa ci wàllu xeet, ñu gën a mën a jokkaloo seen biir. Su ko defee kon day nekk ngëneel ci boobee diwaan. Pape Balla Gueye ak Talla Sambo.
Festival bu Signy, daanaka lépp lañ ci doon xaar mujj nañ koo am. Mu doon nag mbir moo xamante ne mairie bu Colobane moo ko sookee, lépp rek fexe suqali dëkk bi, waaye jaarale ko ci wàllum aada ak cosaan. Maire bu Colobane di Dame Ndiaye di rafetlu bu baax a baax taxawaayu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk acteurs yi le.
Gis nga ne séeréer si wane nañ seen aada ak seen cosaan, suñu mbokk naar yi wane nañ ko, suñu mbokki lawbe yi, suñu mbokk olof yi, suñu mbokk pël ñi, ñëpp wane seen aada ak cosaan. Loolu day tax nit ñi gën a ñemente, nit ñi gën a mën a jegante, te li ñu woote mooy unité, après équité, après solidarité.
Colobane nekk ci diggante Bawol, Saloum ak Mauritanie. Xew-xew bi dafay doon loo xamante ne dana gën a dëgëral ànd bi ci askan wi nga xamante ne daanaka seeni aada ak seeni cosaan wute na lool, suñ sukkandikoo ci ki nga xam ne moom la ñu bàyyeelee xew-xew gi lee.
Am mbégte rek di sant bu baax ci choix bi nga xam ne doomu Colobane bi nga xam ne fii la ñu dëkk tànn nañu ñu nekk parrain wu bés bi nga xam ne bésu culturel la, nga xam ne dañ ci doon wane suñu aada ak suñu cosaan. Ñu gis fi nag prestation yu am solo ci mbokk yi nga xam ne muy pël yi, naar yi, wolof yi, séeréer yi, maabo yi, ñëpp kenn ku si nekk wane nga sa cosaan.
Askanu lawbe, pël, séeréer, naar, ñoom ñëpp ak ay colko yu mucc ayib daal nañuy bégal askanu Colobane ci diiru guddi gi nga xamante ne dañ ko jagleel aada ak cosaan.
Jërëjëf Pape Balla. Mbokk yi, li gën a fës ci yenn kaay yi, ñu ànd ceek Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Bu Ndakaaru yeewaat na leen yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Ndaje di rassemblement bi coalition Yewwi Askan Wi woote woon tey ji ca ngoon ca Place de la Nation du mën a nekk, ndax autorisation ba ñu bëggoon amuñu ko. Préfet bu Ndakaaru di Mokhtar Tine nee na fa ñu bëgg a daje mu di ca Place de la Nation dafa am ay sànc liggéey ñu fay def mu jëm ci BRT bi, bus rapide transit ak it yeneen i sànc yu ñu fay amal ngir waajal feetuk indépendance gi mu di défilé 4 avril bi. Moo tax mënee su fa autorisé ab rassemblement. Ndëraan yaa nga fa, machine yaa nga fa, engin yaa nga fa. Bu fa rassemblement amee, mën naa juri accident ba mu tardé liggéey ba. Sud Quotidien tënk ko ci ne préfet bi tànc na waa Yewwi ci travaux yu BRT bi. Journal L'As jël kàddu gi moom it di ñu wax ci xëtamu njëkk ne préfet bi freiné na waa Yewwi ca seen manifestation gi ñu bëggoon a gonte tey jii ci àjjuma ji. Les Échos bind ne travaux yu BRT yi am ca Place de la Nation ak défilé indépendance 4 avril bi ñuy waajal, moom la préfet bi taafantaloo ngir tere waa Yewwi Askan Wi seen manifestation tey bi. Li ñëppi xaar nag te yàkkamti koo xam, Les Échos nee nañu mooy ban taxawaay la waa Yewwi di taxawee ne ginnaaw li ñu bëggoon tere nañ leen ko, lu ñuy def léegi. La ñuy def, L'Observateur nee nañu moo di dugalaat beneen demande autorisation ngir defub rassemblement ca Grand Yoff ajjuma ji di ñëw. Ajjumay tey ji, Walf Quotidien nee nañu liñ ciy ragal moo di dere turu ci réew mi, ndax waaye Yewwi Askan Wi nee nañ dañoo bëgg a manifester, pouvoir bi ne leen du ci dal, opposition bi ne duñu ko dégg, dara mënu leen a tax a dëpp ci la ñu nar. Le Témoin nañu préfet yi ak seeni ordre ñooy bomb ne waaye Yewwi Askan Wi ak seen manifestation bi ñu bëggoon a def ca Place de la Nation, préfet bu Ndakaaru aaye na ko. Waa FRAPP ak presse bi, sitting di toogaanu ñaxtu bi ñu bëggoon a amal ca buntu hôpital principal ngir sàkku ñu bàyyi Pape Alé Niang, toogaanu ñaxtu boobeet préfet bi aaye na ko. Ñi jàppal tànk parti PUR ca Kër Massar, seen ndaje mi ñu bëggoon a def ca Kër Massar ngir di ca ñaawlu teg loxo gi ñu teg loxo député Massata Samb ak député Mamadou Niang, tuddee woon ko marche pacifique, yéenekaay bi nee nañu looleet préfet bu Kër Massar aaye na ko. Ku aaye wal sa moome gi wala fi di wax. Journal Tribune nee nañu njiital douane Abdourahmane Dieye loolee lay doxal ca douane ga mu jiite, ne ay niti boppam la tànn placé leen. Mbaye Ndiaye mooy léegi numéro 2 bu administration douane. Kii di Babacar Mbaye jóge na ca direction régionale des douanes bu Dakar Port dem jiite ji opération douanière. Am na it yeneen i fukki cadre ak ñeent ñu nekk ci douane bi yu ñu yéenekaay bi ne am nañu ay ndombal tànk yu yees ci administration douane.
Sénégal, produit alimentaire de base yi ak ni ñu koy jëggaani jee ci réew mi, L'Observateur mi ko xëyee mi ngi ñuy xamal ne importation bi dafa yokk. Gis na it ne waxi souveraineté alimentaire gi ñu yóotu ci réew mi ak tuur lëndëm moo ci ëpp, waaye sori nañu ko. Yéenekaay bi nañu boo demee ci marché bi, yi askan wi di soxla ngir dundee ko, yu ci bari seenu njëg yokku na. Yi seenu njëg yokk ba jéggi dayo, bés bi Le Jour nee nañu ñoo di carburant bi, courant bi. Grille tarifaire bi ñu war a siiwal tey ji, gis nañu ci ak yokk gu toll ci 20 dërëm ci liitaru essence beeg liitaru gasoil bi. Yi waral yokk yi, bés bi Le Jour nee nañu gouvernement bi dina ci indi leeral suba ci samedi ji. Tey ci àjjuma ji, journal Source A xëyee na ay leeral yu am solo ci terrain 3 hectare bi ñu ne woon dañu koy jaay ci hôpital Aristide Le Dantec. Journal bi nee nañu président de la République Macky Sall suspendre na njaay ma jusqu'à nouvel ordre. Hôpital yi réew mi, ña fay dem di faju ji, ñi leen di gunge ñu naan leen di accompagnant, Soleil national xëy na def ab taxaw seetlu ci ñoom ak coono ba ñuy dund. Dinañu mobiliser wu ni mu waree ngir suñu candidat doon kiy gagné élection présidentielle yi 2024 yi. Kaddu Ismaïla Madior Fall ci xët mu njëkk Vox Populi. Yéenekaay bi bind ne ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall ak waa APR bu Rufisque xàllal nañu Macky Sall yoon wi. Conseiller bu président de la République bii di Serigne Abdoulaye Mountakha Niass ni ñu ci yéenekaay bi lu mu jar rek moom jaral na ko ko ngir seenub candidat dégg wiiw. Soobu na ci njaayum carte yi bu baax a baax, te ci fan yi di ñëw fas na yéene solo dàllam dugg réew mi ak ci diaspora bi ngir xàllal Macky Sall yoon wi ci élection présidentielle yi 2024 yi. Président bu parti AG jot na di maître Moussa Diop ni ñu ci Vox Populi: su ma ne woon place Macky Sall, dinaa teg lépp fi suuf ngir jàmmi réew mi. Réew mi ba bitim réew, ñu bari dégg nañu la xewoon ca Cànd Fall ga ca Kees, mu di ñaari xale ñu fa faat ci lu matul 2 weer. Ka ñuy tuumaal ne moo ko def, yéenekaay bi di Libération nee nañu Wulli Sànqare la tudd, tànta la woon ci ñaari xale yi faatu. Defeere nañu ko démb ca tribunalub Kees. Yéenekaay bi nañu bi takk der yi demee këram di ko jëli, moom soxna si dañu ko fekkoon muy fóot ab tisetam bu taxoon deret. Fa yëf ya xewe di ca Cànd Fall, L'Observateur xëy na fa dem defub reportage ci askan wa. La mu gis ca dëkk ba moo dig tiitaange, ñoom ñëpp a waaru ci la fay faate te xamaguñu lu mu doon. Xamal nañu waa L'Observateur yi ne seen doom yi léegi dañuy sax ragal a génn dem bitig ba.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Ñu ngi leen di bàyyeek Alaaji Pape Cheikh Diallo ak Oustaz Modou Fall, ñu ak yéen seen émission Midi Plus. Ñu ngi leen di ñaanal ajjumay jàmm.